Waaye gars yi, dama dem ci supporteru Casa yi, ñuy gërëm Lat Diop, di wax lu nekk, ku ne di wax sa avis. Ñu gërëm Lat Diop ne liñ leen defal ren, kenn mësu leen koo defal ci àddina. Ma dem ci supporteru Lébu gi, même chose, ñu ne ma Ketchup, mësuñ ñoo defal lu mel nii ren. Benn, boole nañ ñu ñu nekk benn ba pare. Ñaar, jox nañ ñu lu doy sëkk, ñu indi ko fii biir Côte d'Ivoire. Ma jóge fa dem ci supporteru 12e gaynde yi, ñu wax a wax a wax a wax a wax ba ma jàpp sama bopp bi, yaakaar ni lii kenn mësu ko gis. Ndekete yoo kenn mësuta gis lu mel nii. Waa 12e gaynde, waa Ale Casa, waa Lébu gi, supporter yooyu yëpp bég, ba ci ki nga xam ni mooy Adama Ngom dëkk Géejawaay, ñu may ko ay nit ñu bari mu ñëw pour supporter Lions yi. Ñoom ñëpp ñu maasaloo, booloo nekk benn, ne bi ñu nekkee ci football ba tey, nekk ci yëfu fédération, yëfu association sénégalaise ba tey, mosuñu leen a defal lu mel nii. Kon loolu c'est à saluer. Teg ci ministre bi jël 50 millions. Gars yi, ministre Lat Diop dafa jël 50 millions jox ko waa supporters yi nekk Côte d'Ivoire fii, ñi nga xam ne ñooy supporters sénégalais yi nekk Côte d'Ivoire. Ministre bi da leen a may 50 millions. Ñoom ñu ne mosuñoo gis lu mel noonu, mosuñu leen a defal lu mel noonu. Teg ci yeneen équipe yi nga xam ne ñoo ñëw ci réew mi fii, képp ku fi ñëw, sa doomu réew ay 10 millions nga ko jox ak ay 5 millions. Kon Lat Diop, ministre des sports, ñu ngi lay gërëm, di la sant, di la ñaanal jàmm ak gudd fan.
Ele vai checar.
Ñoo aye, gis ngeen ko, ndugu maa ngi nii, dañoo ndugu maafe lañ war a togg tey. Ndambe bi pour reeru suba la, mais reer bi tey sombi la ñuy reere, incha Allah. Ndax moyens la, gis ngeen ñànkatang bi lañ nekk di togg yi. Problème mu moyen la ñu am, dañ koy jéem a gérer rek à notre manière. Dinañ leen won daal ni ñu dëkkee, ni ñu dëkkee mu ngi nii. Bëgg nañ vraiment sénégalais yi ak monsieur le président de la république, son excellence monsieur Macky Sall, mu gën ñoo dimbale, ndax ay doomu sénégalais lañ te ñu ngi fi nag di souffrir bu baax a baax a baax. Et di demander ki nga xam ne moo di ministre des sports di Lat Diop, ñun ñu bokk ci njabootam, ñu ngi koy ñaan li laay war a sóoli mu geestu ñu, boole ñu ci te Yàlla rek tax. Ñu ngi dund fii dund bu méttee métti, ndax ginnaaw Yàlla, bi ñu remercier ki nga xam ne moo di Sophie Diallo, remercier ki nga xam ne le ministre des transports Mouhamadou Mansour Faye, mi nga xam ne tey moo waral lii lépp. Mansour Faye, boo leen xoolee fii ñu dëkk nii, mënaguñu koo fay. Fi ñu dëkk nii mënaguñu koo fay parce que amuñu luñ ko fayee. Beneen appartement bi dañoo obligé démb lañ jënd ay genre bassan, ci la ñuy fanaan. Fii lañ jël jox ko jigéen ñi parce que duñu ànd ak suñu ay yaay, suñu ay jigéen ba noppi di leen teg ci condition yele. Condition ye nag, on est obligé ñu jox leen ko góor ñi, mais ñoo xam ne yoonu suuf lañ jël, jógee Sénégal ndax seen réew ba yegg si fii, après di tëdd presque ci suuf. Ngeen xam ne kon loolu metti na, bëgg seen réew rek moo leen ko jaral. Kon loolu ñu ngi ñaanaat Yàlla, état bi mu dimbale ñu ci Yàlla rek tax. Suñu ministre de tutelle, monsieur Lat Diop, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, li ay moroomam jëloon, Yàlla na ko ko Yàlla defal mu jël coupe bi. Loolu rek moo ñu ñor. Ñun ñëw ñu fi pour problème, ñëwuñu fi pour histoire, ñëwuñu fi pour dara. Suñu Sénégal rek moo ñu ñor. Fu Sénégal mos a dem, dañ ko faa topp. Kon loolu dong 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 moo ñu tax ñu jël ay yoonu suuf. Loolu moo tax ñu mën a dem di fanaan foo xame ne ay matelas yu ndaw la ñuy lal. Loolu lépp suñu réew moo ñu ko jaral. Ñu ngi nii, billet stade amuñu ko. Kon match bi, boo moytuwul, fii ci quartier général bi, fii la ñuy toog mën a def suñu fan zone pour seetaan ko fii. Kon nag loolu damay demander encore une fois, ñu def plus de 4000 kilomètres ñëw pour am accès ci stade, problème la, pour lekk problème la. Ñun ñooy kolo kolo, difficilement on vit. Suñu mënoon a dem ba gis fii nag député bu fi ne, dinañ ko dem wax ko pour mu ñëw xool doomu sénégalais yi fii nga xam ne seen réew moo leen jaral ñu def 3000 kilomètres ñëw ba fii, lan la ñuy vivre. Affaire bi nekkul man, nekkul Faal, affaire bi c'est tout un peuple.
Ay nit la ñoo xam ne ñëpp ci seen bopp, ku ci nekk dafa am ngëm-ngëm boo am pour sa réew, mu jaral la ko. Ñu war a bokk ci biir Coupe d'Afrique bi, ñëw fi pour ànd ak Sénégalais yi, pour supporter Lions yi ñu gagné. Loolu kese moo ñu fi andi. Andi wuñu problème fii, defuñu fi problème, te bañ nañ ko ba keroog bi ñu demee ci stade bi, li ñu yor, li ñu doole bi ñu am, bi ñu demee wone nañ ko fañ ko war a wone. Tëgg nañ, fecc nañ, def nañ ambiance, gagné nañ match bi. Te defe naa ne loolu dong moo tax Sénégalais yi jóg pour ñëw fi. Mais li ñuy wax rek mooy ki nga xam ne mooy suñu ministre de tutelle, muy monsieur Lat Diop, ñu ngi koy ñaan lillaay wa rasuli, ñun ay doomam lañ, ay jerbaatam lañ, ay léppam lañu. Bum ñu boddi, ndax bu léegi mësta wax ak kenn ci ñun. Man mii di wax ak yow, mësta wax ak man en face à face ci problème bi. Kon bul déglu benn côté rek nga féete ca côté booba ba mu jaral la yow nga boddi say doom. Ñun ay doomam lañ, léppam lañu. Nañu dimbale ngir Yàlla, mu ñëw xam ne ay doomam ñoo fi nekk di tëdd ci suuf, ay doomam ñoo fi lekk. Bu ñu añee, dañuy cotiser ku nekk 1000 francs pour ñu jënd lu ñu reere. Vraiment loolu ba ñu dem ba nga xam ne am na autorité ivoirienne bu ñëw fii naan dinaa fexe nu ma leen jëndale benn nag pour dimbale leen. Vraiment, te ñun ñu am réew, ñu bokk ci réew mi, di defal réew mi lu ne, nañ ñu gestu quoi. Vraiment, nañ ñu gestu.
Monsieur le ministre Lat Diop na si jàpp. Waaw, ay doomu réewam ñoo fi ne, comme ni ko Paco waxee rek, ñun Sénégal rek moo ñu ñor, Sénégal rek moo ñu intéressé. Waaw, drapeau bi rek moo ñu ñor, drapeau bi moo ñu intéressé. Tey ñi fi ñëw ñi yëpp ay doomu Sénégalais lañ. Kon monsieur le ministre encore.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné bu baax a baax a baax ak di like vidéo yi. Di leen wax ne maa ngi ànd ak Serigne Sidi Mokhtar Mbacke, di setu Serigne Bara Mbacke, di ñaankat boo xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawféex. Yor na biteel boo xam ne loolu képp ko tax a jóg, mais day ñaan tamit, day listixaar. Gars yi, gis ngeen sama vidéo bi may def nii, président Macky Sall mu ngi koy seetaan, Amadou Ba mu ngi koy seetaan, maanaam gouvernement wu Macky Sall, xaw ma gouvernement Amadou Ba, ñoom ñëpp ñu ngi koy seetaan. La preuve, gis nga tey su ma fi waxoon wax bu ëpp wala ma wax leen lu ñaaw, balaa 19 heures ñu yónnee seen ndaw ñu ñëw jël si ma. Kon ñu ngi seetaan sama vidéo, ñu ngi gis li may wax. Lii ma jàllale, yaakaar naa ne gis ngeen ko. Kon nag jot na ngeen jël ci seeni matukaay avant suba, incha Allah, ak après sax suba, parce que ñaan nañ Yàlla gagné Côte d'Ivoire, des ci compétition bi. Mais tey ku mel ni ay Boucher Ketchup, nga xam ne ñoom seen intérêt rek moom moo leen ñor quoi. Ñoom bu ñu gisee li sax war nañoo rus quoi. Man dama xamul man Boucher Ketchup ban genre nit la quoi. Vraiment man loolu jaaxal na ma. Yow nit koo xam ne yow, man vraiment Boucher Ketchup nit ku ma jaaxal la, nit ku ma yéem la quoi. Mais état bu Sénégal, bu fekkee yéen Sénégal moo leen ñor, jóg leen ngeen taxaw seen doom yi, seen doom yi nekk foofu noonu di sonn, di xiif, di mar, di lekk ay sombeek ay affaires yooyu. Te ñii demuñu fa pour benn parti, ñii demuñu fa pour benn politicien, dañ faa dem pour jàppale gaynde yi, pour soutenir équipe nationale. Am na yu bari yu xew foofu, ñun ñu ngi toog demaguñu de, parce que man ci ñi war a dem ci laa bokk. Mais lu baree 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 bari luy xew foofu maa ngi koy yëg. Ay nit yoo xam ne ay ministre ñoo leen di jël yóbbu leen foofu, jox leen ay logement yu baax a baax a baax a baax. Ay influenceur, ñenn ñi sax xamuñu leen xam bu baax noonu gaa, mais ñenn ñi xaw nañu am ay quelques abonnés. Comme que Sénégal nekk fi star léegi dafa yomb, ñu di leen engagé, di leen yóbbu, jëlee leen ay hôtel yu baax, di leen jox ñuy lekk, di leen jox ñuy naan, di leen jox ay billets. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy 12e gaynde, nga xam ne foo tourné di nga leen di gis ci équipe bi, ay jafe-jafe am ci seen biir, ñu di leen xaajale, di jël ñi di leen jox ay billets, di leen jox ay hôtel, ñeneen ñi ñu di leen sànni ci mbedd mi, ba ay autorités yoo xam ne ay autorité Côte d'Ivoire jug naan daf leen di jàppale ay nag ak yooyu. Ñun foofu buñ fa demoon jël coupe bi indi ko Sénégal sax, est-ce que ñun dinañ fier? Parce que ñooñ duñ ñu respecté, parce que Bu ñu xëyee di gis suñu ay doomu réew di nekk ci seen biir réew, di fa nekkee yenn jafe-jafe yi, du ñu respecté quoi. Tey ji amul kenn ku waroon a jug fii Sénégal dem ba Côte d'Ivoire, def say moyenu bopp, dem ba foofu ngir soutenir équipe bi, ñu di la seetaan ngay nekk si yenn difficulté yi. Paco mi, yéen ñëpp xam ngeen ko. Paco xaritu Kalidou Koulibaly la, yor na numéro téléphone am, day déggante ak moom. Tey amaana su ko waxoon benn problème bi gën a ndaw bi xew ci seen biir, mu régler ko, du yàgg sax. Mais nekkul Kalidou Koulibaly moom moo ko war a régler. Actuellement nii Kalidou Koulibaly, concentration ci match yi ak ci CAN bi la gën a soxla que ñu koy wax yenn problème yi. Mais leer na ma ne Paco bu ko ko waxoon mu régler ko, mais du ko ko wax parce que daf koy bàyyi mu concentré wu. Te it loolu du rôle am, nekkul moom moo war a régler problème boobu. Bousse nee nga Lat Diop moo jële ay millions jox ñi, jox ñi, xawma douzième gaynde ak Allez Casa dañoo kontaan, mais ñii ci lañ bokk. Bu fekkente ne nii Sénégal rek moom moo ko ñor, moom Lat Diop, mais ñii waru leen seetaan ñu nekk foofu di jaaxle. Bu fekkee douzième gaynde ay jafe-jafe dafa am ci seen biir, loolu yoonu Lat Diop nekk si. Li ko war moom mooy mu taxaw leen ñoom ñëpp, te mettre leen dans les bonnes conditions ba nga xam ne kenn du si am jafe-jafe bu mel ni ñu nekk di am ñoom. Mais imagine toi, Yàlla nañu Yàlla yóbbu si CAN bi, Yàlla nañu Yàlla yóbbu ci final bi laa bëgg wax. Yéen a ngi imaginer fii ba final bi ñoom ñu nar a continuer ci situation yi ñu nekkee nii, ay match di jot ñu am problème mu billet, di am problème lekk, ay naan, ay tëdd, ay nelaw. Loolu balaa caaga ñu jël avion ñibbisi moom moo ko gën. Te am na si ñoo xam ne dégg ngeen si biir waxu Paco, mu ngi nii si yoonu suuf bi lañ jaar, maanaam débrouillé nañ ba dugg biir Côte d'Ivoire. Après ay genre di xawma Boucher Ketchup taxaw fii di ñu gëmloo ne Lat Diop moom taxaw na leen wala jàppale na. Ñun gis nañ lépp de, ñu ngi fii toog, demaguñu, mais ñu ngi foofu. Mën naa ne luy xew foofu yëpp ñun ñu ngi jot lépp, ñu ngi jot lépp, xam nañ liy xew foofu noonu. Yenn gaay yi ñu jël ay ministre di leen jël di leen yóbbu foofu noonu, ñu nekkee fa lu dul politique. Ñu xam nañ lépp, fii la ñuy toog, lépp a ngi ñuy fekk foofu noonu. Xam nañ ni mu demee quoi. Sénégal moo leen ñorul nag. Bu leen Sénégal ñoroon, ñii duñu am jafe-jafe yi ñu nekk di amee nii, parce que ñii seen yoon nekkul ci ay yii nii. Ñii xam nga lan lañ dem foofu? Dañoo dem pour jàppale équipe bi, dañoo dem pour dooleel équipe bi. Ngeen di wëlbatiku di jël seeni influenceur di leen yóbbu foofu, di leen jox ay 2 millions. Gis nañ lépp ci réseaux sociaux, ñu ngi gis lépp. Li day wane ne Sénégal ñoru leen rek. Mais xanaa soo leen gisee lii di ngeen jéem sax góorgóorlu, au moins ngeen jàppale leen quoi, te xam ne ñoom Sénégal moo leen fa yóbbu. Demuñu fa pour benn politicien, demuñu fa pour pa APR néew, demuñu fa pour Pastef, dañ fa dem pour Sénégal. Kon waruñu leen seetaan. En tout cas loolu moo nekkoon vidéo bi, te yaakaar naa ne di ngeen seetaan vidéo bi. Boo leen ko seetaanul fii, di ngeen ko seetaan feneen. Kon nag li ngeen war a def mooy def leen ko, ngeen jàppale ñii, ngeen génne leen ci situation bi ñu nekkee nii actuellement. Du ndamu sax Sénégal foofu, bu ñu fa yenoo woon coupe bi di ko indi sax, du ndam si ñun, ndax lii nii ñu nekk di seetaan, di gis ay doomu réew ñu nekk foofu di dundee ay sombi, ñu ne ñun ñooy champion d'Afrique quoi. Suñu équipe bokk si équipe yi ñu gën a respecté ci CAN bi, suñu supporter di fa nekk si yenn jafe-jafe yi. Xoolaat leen seen bopp.
Am jabar, ku ñàkk am jabar yëpp mën nga koo jël, sëñ bi.
Waa garab gi moom, képp koo xam ne dangaa amee li ñuy wax impuissance sexuelle rek, maanaam dangaa sentir ci sa bopp jafe-jafe yi góor ak koo mën di doon, mën nga koo jëfandikoo.
Mën nga koo jëfandikoo.
Waaw, moom boo ko jëfandikoo, boo dee sëy dina yàgg te tabaarakallah.
Macha Allah.
Waaw, te de li ma la wax rek moo ci ne li muy faj ci jàngoro, su ma ko limee la wax, émission bi fi la yem. Waaye ki nga xam ne damaa woo ngir bëgg koo jëfandikoo, bu ko boobaa dinaa ko leeral li muy fajaale lépp. Wala ki am tawat bu mu mën di doon ci yaramam, moo xam bu bopp zahir la, moo xam bu baatin, ndax lii comme loolu ma la ci wax, dañ koo mooñaaliwul, dañ koo defulul maanaam ay fir wi kase, waaw, maanaam ay légumes kase, waaye daa am luñ ci mooñaale loo xam ne loolu biir la. Dafay faj lu bare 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 bare, te en même temps ñi nga xam ne seen biir day fasu, duñ mën a lekk, garab gi boo ko jëlee xam ne lépp dëgg la.
Macha Allah, macha Allah.
Lii moom mooy bépp feebar boo daan sentir ci sa yaram, da ngay yëg ne day dañ. Waaw, moo faj, moo tax dafay fajaale ndoxum siti, dafay fajaale hémorroïde, ñi nga xam ne seen xol yi maanaam day metti, maanaam buñ lekkee lu weex wala ñu naan kafe wala xeetu mel noonu, seen xol yi di am jafe-jafe. Ak ñi nga xamante si di bu ñu gis régal, muy soxna yi, muy metti, wala ñi nga xam dañoo amee fatiguement général, waaw, ak diabète en même temps, diabète da koy fajaale.
En même temps tamit dafay fajaale tension. Li muy faj ci jàngoro kenn xamul nu mu toll. Su ma ko limee, yaakaar naa émission bi kon fii la yem. Waaye li ci am solo mooy maanaam bis bi nga ko jëlee, maanaam yow bis boobu yow da nga ci commencé sentir loo xamante ne bii da nga xam ne lii lu ama am solo la.
Macha Allah.
Li ci ëpp, mais tey wàllum xam-xam mi ñu ngi la ciy bàkk, surtout li nga xamante ni mooy wàllum seet. Des fois ma toog sax ak sëriñ, gis mu teg sa audio boo xamante ni yow yaa cay seet, te pourtant audio boobu lay jël di ci sukkandiku di ko jox client. Kon toujours day mandargaal ne professeur gi ñu lay jiiñ mi ngi ci yow.